Tuut teg teggi. Waaw, teew teg teggi, teggi taxe. Teew teg teggi. Yooyu moo amul ci ñi nguur gi choisir. Ñi nguur gi choisir, loolu amu ci. Da ngay ñëw bon impayé ñan la? Lan moo tax Pa Assane Seck bu amee xaalisam, am benn hangaram, def fa benn machine am, bëgg a yëngatu ci côté agriculture ak transformation, ñu ni ko yow agréé wuñ la pour nga jënd gerte, te man mi nekk Sénégal bay sama gerte bëgg koo jaay bay Assane mi mën a jënd kilo 500. Loolu moo dul yoon. Lan mooy ay point réglementé? C'est quoi point réglementé boo xam ne du def benn réglementation, respecté wuñu baykat yi? Yow kañ la jëlee gerte Saloum yóbbu ko Touba nekkoon délit ba benn camion ñimeetu ko? Ñi dëkk Touba pour ñu dem Saloum jënd fa gerte day pose problème. Tey boo demee ci marché yi nekk Saloum, am na baykat yoo xam pour ñu am ceeb bu ñu añee dañuy dem ci marché ba jaay ay quelques kilos gerte, mais bu ñu fekkee xale bu ndaw.
Mansour, marché parallèle yi ñoom la ñuy bañ, moo tax ñu teg fi boobu les solutions.
Marché parallèle amul. Kenn waxul, kenn amul benn boutique Pël Fuuta bu existe Sénégal ñu ne la doo jaay ceebu mbay, ceebu parfumé ngay jaay. Amul, amul benn boutique bu nekk Sénégal ñu ne la doo jaay suukaru bekk, suukar su mokk ngay jaay. Sénégal nag fi la ñuy bayee gerte gi, fi la gerte gi nag gis nga ñi koy jënd, kiy jënd rakkal ak kiy jënd tiga dege, kiy jënd noflaay, kiy jënd def xottu gerte repas, yépp ñoo yem, kenn jënd ko taal ko. Ku ko jënd sa njariñal bopp moo tax. Mais pourquoi ñoom ñi nga xam ne dañu ko bëgg a tënk ci benn business rek, ñoom dong la ñuy jàpp na la pour ñu jënd ko quoi, pour seen business bopp quoi. Loolu amul. Li Sidi ba wax mooy dëgg. Gis nga point réglementation, baykat yi ñoo koy xeex, duñu ko nangu. Man su ma amee sama camion dem Saloum jënd fa gerte di ñëw di ko indi Mbour wala campement Ngexo, gendarmerie di ma amoo droit déplacer gerte gi te ñu bàyyee ko Sénégal, may Sénégalais di ko def di def tiga dégg ci Sénégal. Nguur gi dañoo yab baykat yi.
Abdoulaye, ndax ñu jiital industrie du yoon, ndax gis nañu daaw chinois yi dañuy ñëw jënd gerte bi yëpp, te xam nañu Sonacos mujj ñu am gerte, xam nañu ni ñoom bu ñu amuñ gerte diwlin du am.
Waaw, defe naa ni li nga xam ne
Joxuñu kenn diwlin. Sénégal joxuñu kenn diwlin. Diwlin importé moo fi ëpp.
Waaw, am na diwlin bu ñuy importé, mais tamit diwlin bi nga xam ne ñu ngi koy defar Sénégal, diwlin de première qualité la itam. Parce que li nga xam ne moo di Société nationale de commercialisation des oléagineux du Sénégal, di Sonacos, bo war na loo xam ne moomeelu Sénégal la. Mansour, defe naa ni si wàllu woowu. Non, xam nga, non, dafa am partie yoo xam ne, Mansour, xam naa li ngay wax li dafa am. Mooy dafa am li xam nga diwlin bi nga xam ne raffiné bi bokkul ak bi nga xam ne moo nekk diwlinu barigo bi. Diwlinu barigo bi le plus souvent mooy am aflatoxine. Aflatoxine boobu nag moom mooy andi li nga xam ne moo bokk na si feebaru cancer, loolu moo koy andi, mooy aflatoxine bi. Mais dama jàpp ni industrie Sénégal, Mansour, war na leen gën a mën a dooleel, parce que bu dee dooleel leen, dañ leen dooleel ñu mën a créer li nga xam ne moo di plus-value. Plus-value boobu richesse lay créer. Est-ce que richesse boobu tey di bu ñu ko créer du mën a créer beaucoup plus en termes d'emploi? Waaye soxla nañu beaucoup plus d'huile. War na transformation bi war na gën a mën a yaatu, parce que itam la ñu bay ci gerte ci 3 at yi, xam naa tiga dege moom waratul manqué Sénégal, te bàyyi Medoune Mansour, xam naa ni moom bëgg na loolu li nga xam ne moo di maafe. Mais loolu yëpp c'est pour dire en réalité que lépp li nga xam ne mooy écoulé li nga xam ne moo di gerte gi war nañu ko mën a ubbi, waaye libéralisme à outrance, defe naa ça pourrait créer de l'anarchie par rapport justement à la bonne maîtrise du secteur de l'arachide.
Abdoulaye Mbow, gën kaa néew 150 bërëb yu ñuy liggéey wàllub mbalit dinañu ko defar fii ci réewum Sénégal. Bokk na ci ñetti centre de tri ci diwaanu Ndakaaru. Annonce bi mu ngi tukkee ci coordonnateur bu programme de modernisation et de gestion des déchets mi yëkkati yooyu les kàddu ni ki tey ci suba ci première réunion bu comité de pilotage bu Promoged boobule. Ndaje boobule, ki ko jiite woon moo di jëwrin bi ñu dénk wàllu urbanisme, logement ak hygiène publique. Ñu ànd ci ak Younoussa Baldé.
Programme ñeel modernisation ak gestion mbalit mi fii ci Sénégal di Promoged dina indi révolution gu am solo ci gestion mbalit mi fii ci réew mi.
Mbalit mi dañ ko bëgg a transformer, mu bañ a nekk rek, bañ a nekk difficulté léegi ci Sénégal.
Si loolu, projet bi waajal na taxawal 150 infrastructures, ay infrastructures yoo xam ne yi si jiitu mooy ay point de regroupement normal yi nga xam ne mooy nekk si koñ yi, mais aussi surtout ay usine mbalit. Donc Dakar dina am ñaari usines yu mag, mu ànd ak ñetti centre de tri.
Ñu xayma ko ci lu ëpp 200 milliards ci suñu xaalis. Bii le programme dina jur lu gàtt gàtt 3000 ci ay emploi fii ci réew mi. Ministre Abdoulaye Seydou Sow présidé na réunion bu njëkk soxol comité de pilotage bu Promoged.
Ñëpp xam lu leen liggéey bi lu leen lënk ba pare nag directeur bi ci boppam présenté li ñuy wax plan de travail. Plan de travail boobule mu def ko ci 2 at, 2021 bi ñu jàll.
Ndaje bi dina tax ba comité de pilotage bu Ñu taxawal valider lépp lu soxal plan de travail, waaye it budget bu Promoged.
Ci Promoged la ñuy des ba tey ak beneen xibaar bu tukkee ci coordonnateur bi mu di Pape Ibrahima Diagne, mi xam leen ni liggéey bi ñeel réhabilitation bu sën bu Mbëbës dinañu ko tàmbali ci atum 2022, te appel d'offre yi sax tàmbali nañ ko. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, ñu déglu ko.
Gën a jàmp actuellement muy décharge de Mbeubeuss, parce que décharge de Mbeubeuss actuellement dafa jox ay jafe-jafe lool si wàllum environnement bi. Mu am plus de 2000 personnes yu fay xëy. Donc actuellement léegi ñu pare dossier d'appel d'offre pour que mois de janvier ñu mën a lancer appel d'offre bi pour mën a def liggéey buy tëj décharge de Mbeubeuss. Mais avant ñu yegg si loolu, dañ def ay mesures d'urgence pour améliorer déjà li nekk Mbeubeuss. Et loolu appel d'offre bi def nañ ko ba pare, marché bi attribué nañ ko, jàpp nañ ko fii ak décembre liggéey bi nag tàmbali si décharge de Mbeubeuss bi. Mais aussi tam ni ñu ko defee Mbeubeuss tamit nañ koy defee si yeneen décharge yi, mooy ni que di leen yaatal yoon yi, defaraat plateforme bi ba nga xam ni que mbalit bi dañ ko mën a jenc bu baax.
Ci wàllub tàggat yaram, ñu wax ci championnat du monde bu kung fu en mode virtuel. Juróomi athlète ci réew Sénégal ñoom ñoo jël engagement ne dinañu am juróomi médaille. Fédération sénégalaise bu kung fu moom joxe na kon ay diplôme am ni ki tey. Championnat bi dina am dina gis participation ci lu ëpp 1000 athlète. Ñu ondi ci ak explication bu njiitu fédération bi di maître Doudou Fall.
Virtuel la, fii lañ ko defee ci Sénégal, envoyé vidéo yi, après ñu def jugement yi. Métti woon na parce que da ngay jonganteeg ñoo xam ni xamoo li ñuy def, xamoo fu ñu nekk ak li ñuy présenté. Donc mu nekk benn obstacle boo xam ni nekkoon na suñu diggante. Mais di si rafetlu bu baax parce que coach yi, entraîneurs yi ak athlètes yi def nañ seen kéemtalaay kattan ba nga xam ni li nga xam ni présenté nañ ko pour Sénégal, wane nañ ko Sénégalais, wane nañ ko, wane na ne encore une fois que Sénégal niveau wushu am nekk na niveau bu élevé. Parce que compétition bi bu mu jeexee, gis nañu Sénégalais yi nga xam ne dañu présenté woon yëpp di si juróomi nit, juróom yëpp am nañ ay médaille de bronze. Mu nekk loo xam ne war nañ ko féliciter, di si kontaan bu baax. Mais nag liggéey bi yemul foofu parce que tamit am na yeneen compétition yu ñëw. Bon, ñun ñi ngi suñu premier mandat nii, moo tax on essaie encore de décrocher les médailles d'or. Loolu nag laaj na ay accompagnement yu bëri parce que comme niñ ngeen ko xamee, wushu dafa bokk ci fédération yi nga xam ni si yu gën a néew doole la bokk. Mais n'empêche sunu athlètes yi, ils ont un très bon niveau. Encadreurs yi tamit ñi ngi góorgóorlu def seen kéemtalaay kàttan.
Mu nga kon ci championnat bi suñu ay athlètes am nañu juróomi médaille. Ñu jaaree noonu nag dem ci seen rubrique seen xalaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun waa D-Média ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Di ñaawlu nag doxalin yi nga xamante ni état mi ngi koy doxal toujours ngir jëmale ko ci jàmbaar yi nga xamante ni dañoo jàngi woon ba ñëw di créer ay société ngir génne askan wi ci ndóol. Ñoom ñu taxaw temm ngir xeex askan woowu yi, di leen teg ay jafe-jafe baax, di leen bunduxataal ba seen société tëj. Daan gis nga.